Taalibe, mbokkum taalibe, di ñaanal ak siyaar Cheikh Sidi El Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom yàggal ko fi, dolli ko kàttan ba mu mottali ay yéeneem ci liggéeyal lislaam.
Boy, fil bi bu ngeen koy laal rek lii fay.
Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yi. Di ziyaare bu baax Serigne Lamine Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina.
Ku baax, moytul sama fil bi, day fay de.
Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Ak suñ jëm.
Di la ziyaare bu baax ci bis bu mag, bis bu tedd bi nga xam ne at yu bari ñi ci teew.
Baax na, nga noppal bu ko teg noonu da i day lakk, day lakk, xaaral tuuti ba mu set.
Te lépp rek sa baax
day lakk basan gi lay lakk.
Ak sa woyof. Kon noo ngi lay ziyaare te di la ñaanal Yàlla sunu Borom yàggal la fi.
Baax na, baax na.
Wéeral sa yaram.
Kii seen projecteur bi leerul.
Ba lépp loo xam ne yéene nga ko ci bëgg ko liggéeyal sa maam Cheikhul Khadim, nga defe ko ni ko bëggee ci barke Serigne Touba. Di siyaare mbokki taalibe bi yépp ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk jotaay bi yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci daje yi nga xam ne dañu koy daje di ca sàkku ngërëmul Serigne Touba. Te sàkku ngërëmul Serigne Touba mooy sàkku ngërëmul Yàlla, ndax Serigne Touba képp ku mu gërëm rek, Yàlla la gërëm. Kon bis bii nga xam ne Serigne bi daf koy taxawal at mu jot, loolu lépp mooy delloo njukkal Serigne Touba, ndax Serigne Touba kat Yàlla na ci bépp jullit, rawatina ab taalibe. Foo toll rek nga di ko delloo njukkal, di ko sant. Lu dul sant ko rek ak yëg ne xéewal gi mooma, lu dul loolu rek amul solo. Yëg ne rek lu am rek mooma, yëg ne mooy naar bi nga xam ne moo fi indi xorom si. Sant Serigne Touba nag bokk na ci tànn gi mu tànn def nu di ay taalibeem, te loolu rëy muur du ko maye. Te fa mu tànne yi booba kenn ni ñëwagul jamono ci noonu, sunu Borom xamal ko turi taalibeem, wax ko limam, jébbal ko seeni ruux. Koo xam ne nag bi la sëñ bi tànn sagroo la tànn, nga wàcc jamono foo mën a nekk ak lu mu sori sori, la lay xëcc ba nga ñëw ci sëñ bi, loola sëñ bi waajaloon na ko bu yàgg yàgg. Moo tax it kii bëgg ca bokk toxu ca bokk, bañ ca bokk, teewu ca bokk, sëñ bi lay soob rek. Am na kilifa gu baax, gu baax, gu sell, borom xam-xam bu mag bu nekk ci réew mi. Mas naa wax ak jenn doomi Sëñ Tuubaa na ko: "Yow kat sa bàyyi daa wootewu, da doon tànn, ndax bu sa bàyyi woote woon jant bi weer yi sax dana wuy."
Waaye da doon tànn nag te man dama tànn. Daan na ko al arwaaxu junuudun mujannada, ni Yàlla jalee ruu yi mu mel ni angaaru gerte. Sa baay di tànn ñëw na ba ci sama wet sax. Maa ngi koy xuli ko bëgg mu gis ma waaye gisul. Kon ginnaaw Sëñ Tuubaa mi doon tànn ay bëtam naqariwul, te Yàlla mi ko doon tànn loolu dina ko doy na. Waaye kum tànn ba dem da ci giseen kay war ngaa sant Yàlla bu baax. Waxoon na sëñ Maxtaar Binta Lo bis ci ñeereel na ko Maxtaar Binta, ndax gis nga jëmm jee di dem? Sëñ Maxtaar na ko gis naa ko. Mu ne ko dafay ñëw doon ma laaj ba xam xam naa ko ndéet de. Ma bëgg leen a xamal ne man xaw ma seeni tur, xaw ma seeni sant, xaw ma seeni ndey, xaw ma seeni baay, seeni roox laa xam. Daan na ko sunu borom dafa mas a wasaare angaari ruu sama digganteeg moom. Wubbi ndab di tànn di ci def ba mu fees. Mu xam lim ba xamal ma lim ba na ma sa Ahmadu sa ñoñu ngoog. Ku ca bokk bu mu génn, ku ca bokkul bu mu ca tànn. Kon googu tànneef ku ca bokk war nga sant Yàlla bu baax a baax. Moo tax ba ko Cheikh Issa Diène ne Mbàkke ak a neexoon diggante asamaan ak suuf ma am ko ba mu fees dell ak xéewal. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko sant la. Sëñ Tuubaa ne ko taxul jot sama xaq. Cheikh Issa ne ko nes di def nag? Mu ne yëg na naar bi fee lu xorom si rek. Yërmande ji Sëñ Tuubaa yërëm ñëpp ci ngay xamee ne kii moo jaboote ñëpp. Sëriñ Tuubaa dafa won nit ñi ne leen may seen kilifa, won leen ne leen man mii rek maa jote ca Yàlla, maay ki mën a dox seen diggante ak seen borom. Gis nga ku fi mas a am audience, say doléance rek ngay wax: sama kër gaag, sama projet yaag, sama njaboot gaag, yooyu rek ngay wax. Cheikh Amadou Bamba nag bi mu amee audience boo xam ne amul intermédiaire, ndax bari na ci ay anbiya ak i mursaluun yoo xam ne ñi ma wunoo xam ci benn béréb ngir xam Yàlla ak sañ-sañam. Sëriñ Tuubaa nee na man bi may deeyal ak Yàlla dara doxul suñu diggante. Jëmm ja, jëfiin wa, waxiin wa, lu ci nekk moom la doon waxee moom. Naajaaniyal waaxid bil wasfi wal fi'li bila maxawif. Xam ne naajaaniyal waaxid bi daati wa fil wasfi wal fi'li bila maxawif. Yàlla nag bi mu jàkkaarloo maak moom dane ma: yow di jéggal naa la, jéggal lu aju ci yow. Looloo tax Sëñ Tuubaa daan ko lépp mag ñi ne xanaa jaboot ku mu raw la mu boot rawaale la. Ñu ne ko mu ne maay jaboot ji te maa leen boot. Waaye daa yëmul foofa nag. Boo dellu ci Matlabu Chifa, problème bi du àdduna. Sëñ Tuubaa dana Yàlla yowmal xiyaam moom xam ngeen ne bés bu tar la, ndax ñor gi mu la ñor tudd nga ko lu bari. Bu boobaa ba jaam ñi daje nag, man daal leen rek laa bëgg, ku daan wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, nga xam ne yonent bi nga yaakaar bu boobaa, ndax li ma lay demande danga ma ko mën a may? Suñ borom na ko yow say procès mooy loo wax mu def. Mu ne ko boobaa wa najjihim, nan mucc, wa aafihim, nan am jàmm, wala tuf bihim, nañ leen ñeewant, wala tuwaaxisum bi kasi seen xam naa ne ay moykat Yàlla lañ, waaye bu leen jàppee seen bakkaar yi.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Suñ borom na ko bakkaar yu bari yooyu ni ñu koy defee lu tax du ma leen ko jàppe? Mu ne ko fa innahum in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Dañoo sàggan rek, waaye xam na ne yow dong yaay buur. Te abdaanuhum la taqdir ala balaika li dox fan yazar, jëmm yi ñoo attanul balaa yi, waaye qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila gad. Seen xel yi mës a jeng, mës a jàdd, xam na ne yow dong yaay buur. Daal dina suñu borom bu nu maase woon di la jaam ñoom ñëpp du tee yaay Yàlla, bu nu maase woon di la mooy du tee yaay Yàlla. Jaamu gi jëriñu la, mooy gi wàññiwu la, jéggalal ñii. Bii avocat yi Sëriñ Tuubaa moo ko layil jullit ñi, kenn amu. Kon jullit ñëpp ñoo ameel njukkal, ñoo ameel cant Sëriñ Tuubaa. Waxfir li kulli muminin wa mumina Waxfir li kulli muslimin wa muslima, waxfir li kulli muhsinin wa muhsina. Yow Yàlla, képp koo xam ne ab jullit la, na nga ko jéggal. Képp koo xam ne aji gëm la, na nga ko jéggal. Képp kuy jaamu Yàlla te di ko rafetal, na nga ko jéggal. Jéggal googu muy sax ba noppi na Yàlla nag bu ca yem, waaye nag ma def may ki nga xam ne nag may liggéeyal jullit bi, di yanu ay coono, di yanu ay tartar ngir lan? Bëgg xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yépp mucc, bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp am jàmm. Nga xam ne Serigne Touba lu mas di jëf, daf ko daan jëf rek ngir jullit ñëpp am jàmm, jullit ñëpp jariñ. Serigne Touba yi l'islam ju weex tàll, diine ju leer nañ ñi la Serigne Touba yi. Cheikhul Khadim dafa wax ne banaytu taati bi ittibaa bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Sama mbir dama koo tabax, waaye ci yett laa ko tabax, mooy alquranul karim, hadiis, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li nga xam ne moom la borom xam-xam yi saxal. Yii yett ci laa tabax sama mbir man Cheikhul Khadim. Daal ne lii mooy sama yoon. Alxuraan du leer nañ ñi la Sëñ Tuubaa. Lu jamono mën a am am aw melo, lu jamono mën a soppiku, lu jamono mën a bari bari ay rumeur, Cheikhul Khadim moom. Jërëjëf Samb, Sëriñ Moussa, jërëjëf. Moom sama xarit la. Xam nga dafa gëm Sëñ Tuubaa moo tax. Parce que man yeneen yi ci bari amul solo. Boo takkee sëñ bi rek dama lay bëgg. Ma ci am complexe. Man foofu laa nekk. Boo bëggee sëñ bi daal, boo bàyyi. Boo dee sikk sàkka nii nag, waaw, garaaw baax na, na ko ne dem rek. Kon Cheikhul Khadim ci mbir yu leer la tabax mbiram. Daal di wax ne sama diine man Serigne Touba mooy islam. Diini ila al jannati islam. Diini sama diine la ba ëllëg mooy islam. L'islam jooju di diine nit Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy, def ko muy bëgg-bëggam, def ko muy guddeem, def ko muy bëccëgam. Ba wax ne man zanna ni xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa. Képp koo xam ne mi ngi may jottale dara lu dul liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na xam ne kat man Cheikhul Khadim liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye liggéey boobu mu doon liggéey yonent bi kat, ca la dem ba waxal boppam ne xuztu bi xidmati nabii sabqa, lamboo naa ak jiitu ak raw ci liggéey bii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba egg ci ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kulla xadim. Mooy xaadimu rasul la wax, moom lañ namee muy xaadimu rasul. Mu ne nag koo leen dégg wala mu jort cim xelam ne ni ma def bay xaadimu rasul, kooka dana ko def bay xaadimu rasul, maa dajji njortum kooku sànni, di xam ne man dong maay xaadimu rasul. Te nekk gi ma nekk di xaadimu rasul, képp ku ma sa jóg ne yaay xaadimu rasul, lott nga ci defale ma ko noonu. Serigne Touba lu Yàlla bind moo ci gën a bëgg Rasulullah. Sakartu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi tana bi muknabi. Ni nit di naanee njol tàggoog sago, Serigne Touba nee na noonu laa tàggoog sama sago ci bëgg Rasulullah.
Yegg ci nag mahat mahabati al muxtaara sayyidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani li sall. Kon bu dee bëgg yonent bi, kenn mënta seen Serigne Touba mi yegg ci ne du doom, du alal, du taalibe, du dara, Rasulullah rek la bëgg. Yegg ci ne bëgg naa yonent bi ba du ma tawatoon man Serigne Touba, liy faj sama jëmm, li faj sama xol mooy turu Rasulullah rek ngay tudd ma wér man. Shifaau jismi wa shifaau xalbi Muhammadu salla alayhi rabbi. Kon bu dee bëgg yonent bi, kenn séenul Serigne Touba ci bëgg yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba wax ko loo xam ne kenn mësu ko wax ci kaw suuf. Du Kaab, du Xasan Ibnu Thabit, du Muhammadul Busayri. Serigne Touba tagge ne Rasulullahi noo xam ne kenn mësu ko tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagge ko façon taggiin yoo xam ne it ba mu koy tagg yonent bi daf ko fekk ci jataay yu xat yu metti, ay godd, ay fel, ay yuur di sam jëmmam, te du tee xalimaam di daw ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu mel ci tagg yonent bi, noonu la jullee ci yonent bi. Serigne Moulay Bousso nee na isa stabaga al ubbaadu kaana amaamahum. Jaamukati Yàlla yi buñ fa xëy wuti seen borom ka jël pee mooy Sëñ Tuubaa. Mës sa def lu ko astafurlaa di fekk. Nee na yaar yi musuma dal lu li nga def lu tax ak bu mu amati lam yan xoy zajirun wala waaqe. Sëñ Tuubaa mës sa tiim 75 at yu dund mësu cee faat waxtu. Sëñ Tuubaa mës ta wokkutu, Sëñ Tuubaa du tàqamtiku, Sëñ Tuubaa du tuxañu, Sëñ Tuubaa du gestu, du wicc ay loxoom, lu mu ubbi bëgg koo xéwloo xel mi dem ci muur. Daana wax na lu Yàlla digle def naa, musuma def lu muy tere, lu mu dogal def. Jaam ñi musuma cee tooñ kenn, ku ma tooñ baal naa la lu ma bokk. Xool wokkatu lu neexee ak li ko nit sañee sëñ bi jaay. Faaraqtu jumlatan minal mubaax, lépp lu ma lew rek jaay naa ko. Ñàkk tiimam googoo, ñàkk faat waxtoom googoo yépp, moo xam mu ne ci loxoy nasaraan yi wala mu ne ci biir këram wala fu mën a nekk mooy te mës sa julli bi muy nekk njéeréem jii nii, mës sa julli mbubbu tisbaar jullee ko takkusaan. Waxtu wu nekk mbubb mi ngi koy waajal, waxtu wu nekk njàpp mi ngi koy waajal. Lu mës a jàpp ba waxtu boromam jot mu bàyyi loolu. Kon bu jaami Yàlla yi jiitoo moo ne te Sëriñ Tuubaa it yëmu ci mës a rey sax mellantaan mellantaan, du topp aw god, du toppal ñëw yow. Kenn ku mas ne Sëriñ Tuubaa lor na sama maam fenn amul. Te sëñ Moussa Ka nee na ko Mbàkke li nga yor ku ko mas a yor gàllankoore yow rek yaa ko yor ba noppi bàyyi. Karaamaati xar baax ak wilaaya gi bóoti xol ku leen mas a am sël boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa, ku dul yow da laa sël boo ko fàddee nga rikki gër bu yàqee ka alkee ka fàddee ka roy ci Tuubaa nga yor yii te lamboo rahmatullahi Yàlla wet li ngay muñ te man koo faj amoom kem Sëriñ Tuubaa. Ku lay suuru daf laa réere boo gestoon mu dee damu lum nga lambi soodaa nag ba Yàlla dina ak Tuubaa.